Serigne Ndiaye, tuddal
Non, Serigne sama grand la, sama mag la.
Nga war a bëre Lac de Guiers ñu war a
Serigne dama doon ànd ak Buluf. Buluf sama benn grand bu nekk Casamance, Buluf mu ngi Casamance, Buluf. Chaque jour ñoo ngi doon ànd kër Serigne Ndiaye deux.
Non, dama tudd Serigne Ndiaye kese, mais am na ñeneen ñu fa nekk.
Boobu maa ngi nekk xale bu ndaw. Yeah.
Am na ay luur yoo xamante ne tey ñu ngi écurie Fass wala ñu nekk écurie Soumbédioune.
Mais wala li
Benn Ndakaaru neexul.
Idolom Lac Rose aussi.
Mais non, du loolu.
Ah,
Kii comme boog lu ñuy wax Lamine, lépp benn la, Ndakaaru la, ndaxte tey ku jug rek da nga téye suñu drapeau. Waaw, kon Ndakaaru benn la.
Moom Serigne Ndiaye dañ doon combiner sax ci
Wala amu leen ay relation yu
Am Booy ñoo doon entraînement si Matar, ñoo doon entraînement si Matar chaque jour.
MMA bi, ay gain la ñu woon. Dafa mel ni
Yeah, ak ñeneen ak ñeneen.
Mais amoon ko tamit yàqu dara ci préparation bi, ah. Amoon ko mel ne Serigne Ndiaye yàqu dara ci
Waaw, wala soit ku mel ne tey man li mu wax fii sànq, père de femme, man d'accord ma ci loolu quoi.
Mais c'est une
Man xam nga lan laa d'accord tey? Bu fekkee ne man Modou Anta dama am adversaire boo xamante ne dafa toll ni docteur Gilles mii, mënumaa dem jël ku toll ni Ndeye Coumba di contact ak moom. Amul dara lu muy satisfaire ci man. C'est que nag moom pion la, man nay nëbb li muy wax, li muy def dëgg mën na la ko bañ a wax.
Loolu it mën naa ne.
Comprendre nga? Mais bu fekkee lii mu wax moom, man d'accord ma ci, parce que Lac de Guiers numéro 2, kan lañ ko gis muy contactal? Caat bu waalo. Comme taayu sa waay la yor.
Ñu ngi noonu.
Mi ngi bëgg a xam lan la. Comprendre nga? Man tey li ma d'accord mooy même boo amul Serigne Ndiaye, nga am ku mel ni caatu Ndakaaru, nga am ku mel ni Benteñe, nga xam ne maximum sax xaw nañu luur, parce que manœuvre bi nga bëgg ak yenn action yi nga bëgg di nga ko tenter ci ñoom. Des fois nga pëtëxlu, des fois nga laal ci tànk bi, des fois ñoom ñu sol la laali la ba xam di nga mën a tëgg mbot wala.
Léegi pour rejoindre Lamine, Modou Anta Lamine, est-ce que Ada Fass moo war a choisir ñi muy kontagal ak ñi mu dul kontagal?
Wala écurie ñoo ko war a choisir, waaw.
Père Tafa Gueye, est-ce que Ada Fass moo war a choisir loolu?
Waaw, logiquement nag, bu fekkee da ngay préparer combat, affaire de staff la, affaire de écurie la, affaire du président da ci dugal loxo, directeur technique définir programme, donte ne sax amul ci làmb, ñu ko def bariwul, mais am nga coach boo xamante ne mooy sa coach su bëre. Je pense que ne moom am na soutien wu le coach de l'écurie Fass muy Socé, su amee combat day ànd moom ci préparation di ko jàppale. Am na aussi coach papaam jooju nga xamante ne Chaque 2 jours rek mu
Djily Mbaye.
Père Koundoul.
Mu lëmbe télévision yi ñëw toogaat. Am na ñu koy jàppale, am na ay coach boo su ko jàppale. Mbër moom boo ko nekkee di nga bari ñi lay jàppale pour nga réussir li nga jëm. Donc moom bu fekkee dafa ne moom mooy tànn yi koy coach, ñu koy coachel, loolu mënul nekk. Xëy na daf ko wax nii rek pour wax, mais normalement c'est l'écurie ñooy toog, équipe mbër yëpp ànd def échauffement, def contact, pare ñibbi. Moom nag am na programme normalement ku koy defal boxe, musculation, dine physique pour mu regrouper yooyu yëpp nag pour mën dem bëri ji ak Lac de Guiers.
Mais Père, à t'entendre parler, ba ma posé pas ba ma rek Ndeye Coumba.
Père Moustapha Gueye. Vas-y.
Dafa mel ni yow préparation Ada Fass contre Lac de Guiers xamoo si A nii B, dafa mel ni. Parce que boobu léegi ci supposition
Non, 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 bul lañ sa tontu di tontu jàmbur.
Nekk ko fa.
Ah non, attends, Ada Fass dafa nekk ci équipe bu ñu naan Fass Benno. Am staffam, am équipe, am ñu koy coaché. Père Tafa li muy def ci moom mooy conseil, te conseil bu ma laaj la. Su ma laajul du ma ko conseil. Père Tafa, ah, nan lay daane Lac de Guiers? Père Tafa, naka la war a entraîner pour daan Lac de Guiers?
Est-ce que laaj na la?
Père Tafa, non, non, loolu su ma digganteeg moom, su ma digganteeg moom la, ma denc ko su ma digganteeg moom.
Mbir
Su ma ko laajee ma jox ko ko, ndax dama koy jox sax Samba wala Demba.
Ah oui.
Sàkkantument moom mi nga xamante ne drapeau Fass lay porté. Ma bëggoon ñëwaat tuuti ci rek ci mbëru Fass ak moom sax laa bëgg a wax.
Père, balaa nga dem foofu noonu, s'il te plaît, dama bañ affaire bi raw ma. Léegi bi muy wax ne dafa demoon Maroc pour li nga xam ne moom mooy récupérer, pour dem noppalu, mu gis la nga reetaan. Loolu à presque moins de 20 jours de son combat, est-ce que loolu c'est une situation qu'un lutteur doit faire, maanaam dem noppalu alors qu'il lui reste que moins de 2 mois de combat?
Sama Combat qualifié de def na une semaine ma dem Espagne di defar sama yaram.
Donc Waaw, moo tax Tafa dafa ree quoi, moo tax ma laaj ko moom.
Sport, c'est l'esprit, c'est kii la mental la quoi.
Est-ce que loolu Ah, sa reetaan.
Ah non, sama reetaan la, sama reetaan la. Non, sama reetaan la, sama reetaan la bokk. Ñee ñoom DV ngi ree, yaa ngi sax, yaa ngi ree, ku nekk yaa ngi ree.
Li ma tontu laay
Sama reetaan bu ko interpellé.
Père Tafa, man benn question laa bëgg a laaj. Est-ce que moom umpalewul Lac de Guiers? Parce que benn damay dégg mu ne moom dafa am ay faay, dafa amee lii, dafa amee lii, te gis naa ne foofu Siteu jaar na fa neexlewul. Dernier combat ak Eumeu Sène.
Bëree bokkul. Bëree bokkul.
Dernier combat ma yeggale rek.
Man damay jël tànk daan, dama mën jël tànk.
Dernier combat.
Moom mbëri pongal yëpp.
Lu Siteu réussir ci Lac de Guiers, yow mën nga ko réussir?
Non, bëree man ak ñooñu seen suñu bëree ñoo bokkul.
Si si.
Ah.
Maa leen dàq bëre fuuf, dama leen dàq bëre.
Ñan nga dàq bëre ci la
Ñooñu noonu ngay tudd.
Siteu.
Man sama 10 combat top 5 la jëm. Sama 10 combat, yéen xam ngeen loolu, 10 combat man ponkal jaaxaluma.
Benn, benn.
Kon boo waxuma la Lac de Guiers moom mooy yëg ñu si làmb, ëpp ma expérience sax.
Mais
ndaxte ñun yàgg nañ ci géew. Yee.
Ban ponkal?
Fii amul tey, amul tey jii, amul dara su boog lu ma fi mën a wax. Ndaxte le 4 ñëw na.
Ah, il faut arrêter quand même. Modou Anta, li mu la wax nii amul kenn ku daan kii fii nii à part Eumeu Sène.
Man ci Siteu laa toll parce que damay ñëw ci Boy Niang numéro 2 nañ ko benn benn.
Buzz, man maa la wax. Xanaa ëmm waa ëmm moo jël tànk bi daan ko. Man mbër mës a jël sama tànk daan ma.
Non, dernier combat dafa daan
Yow, lu Modou Lo échoué, Boy Niang échoué, Tapha Tine échoué, Siteu échoué.
Non, non. Man man bokkuñu bëre. Bokkuñu bëre.
Papa Sow.
Waaye lan nga am lu fi ñoom amul?
Waaw, bokkul. Xam xel yi ñoo bokkul, man xale laa.
Yaa leen dàq bëre ñooñu yaa leen dàq bëre.
Man wax dëgg yàlla.
Loolu la wax léegi.
Sama xalaat moo gën a gaaw seen xalaat.
Ñoom neewuñu woon xale.
Non, bokkul. Ñoom seen jamono la, mais ñun ñoo xew, ñun xale yu ndaw yi, te day feeñ la kat.
Parce que moom nag nee na xale yi ay noosam lañ de, nee na xale yi moom amu leen expérience.
Ah, moo freiné woon Papa Sow. Papa Sow nekkoon ci dynamique bu garaaw.
Ak doole bu ko daan. Ah oui.
Moo ko freiné, rappel.
Avec la
Non seulement Papa Sow, mais dafa daan Eumeu Sène, daan Boy Niang, daan Siteu.
Boy Niang. Ah oui, da leen a tegle.
Mais ñu ngi tudd ku si nekk magee na ma ay 13 ans wala 15 ans.
Trois derniers combats
Ah.
Mais est-ce que yaa leen ëpp doole? Même bu ñu la magee, est-ce que yaa leen ëpp Yaa ëpp doole Boy Niang?
Waaye dafa bokk ñoo magee loolu, dañ ma mën a ëpp. Waaye bokkul.
Ada, su ma déggee wax, dafa mel da nga xaw a soofante ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers.
Bokkul mooy?
Mosuma ko sofantal, moom laa gën a fonk sama combat bi.
Normalement.
Mais damaa gëm ne man si boppam fi ma toll yee kon nekkul Lac de Guiers 2.
Côte d'Ivoire, lu tax nga buuma ko? Da nga ko doon testé wala?
Non, testé wu ma ko.
Waaw, Côte d'Ivoire da koy yem lool.
Waaw.
Testé wu ma ko, damaa xam ne ni tey jii gars yi dañuy jaawale ak masse ak doole. Masse ak doole, ça fait deux.
Am doole.
Non, kii amul. Ah yow, kii daa am doole, kii amul doole. Bu ko doole bu ko buuxoon wala
Mu ngi mel ni ku taxaw ak rakkam bébé bébé.
Bi nga ko bëmaxee, loo sentir yow?
Waaw, oyof tol kii mat laa super jàmbaar yu oyof yooyu.
Astafurlah.
Mat laa la.
Super jàmbaar.
Super jàmbaar daa diis de.
Dafa super jàmbaar kay way diis na.
oyof nga Oyof nga lan.
Ada, ndax yaakaaroo ne Lac de Guiers dafa am lu muy ragal ci yow?
Lak, non, Lak moom lu muy bàyyi xel mooy xam na ni booy bi bërekat la, te xam na ni bu songee day def kele.
Est-ce que yàgg nga suivre Lac de Guiers?
Bu baax.
Yan combat?
Lac de Guiers bu yow mos na gis combat mu déclassé bot.
Non, Lac de Guiers ñëpp xam nañ façon bërëm.
Yeah.
Dëbb sol laal lay.
Ci ay loxo la ëpp li muy bëree, dëgg la.
Dëbb sol, man bu ma dëbbee sol ma yóbbu ko top 6.
Nga ni?
6. Ma dëbbee sol ma dóor ko deuxième pied laa koy dóor.
Mais léegi
Ya.
Ma dëbb sol.
Léegi Lamine.
Mbot Lac de Guiers.
Ah, Lac de Guiers
Père Tafa, kii mën naa mbot Lac de Guiers.
Waaw.
Papa Sow mboot na Birahim de.
Kii mën naa mbot Lac de Guiers numéro 2.
Waaw.
Mais Père Tafa Gueye mboot na
ay
Bàyyi la Père Tafa décortiquer ne mën na ko.
Mbot nag du doole.
Ah oui.
Technique.
Seen dernier face à face bu ngeen def RTS.
Gaañ.
Waaw.
Ay ree nga ko def yow.
Ay ree moom
Su lay xool moom.
Waaw, day ree, waaw.
Nga baal ma quoi, mais day xool.
Pourtant fii bougé wul de.
Baa ngi.
Fii yaa ngi koy pousse mais demul de.
Dalaa yërëm.
Bougé wul de.
Man de maa ngi ne ci ginnaaw.
Xoolal ba léegi nag bougé wul.
Lu may yërëm?
Xoolal li.
Ba léegi nag bougé wul.
Non, reetaan yi mu la doon reetaan, est-ce que
Taxaw la taxaw ba tey.
Yërëm pour lan?
Naan boy bi bu ma ko jàppee kanamam bi yëpp naa ko yàq.
Xanaa du góor mooy góor nga ne yërëm, lu may yërëm? Yërëmuma. Soo la may yërëmee. Waaw, lu may yërëm ñu fay ko xaaj, ñu fay ma xaaj te man ma gën ko soxla, nekk xale bu ndaw.
Mais xam naa dañuy dala nar a gaañ rek peut-être mu yërëm.
Gaañ. Bo yow kii yow man la Ndakaaru. Déggoo ma daal fa jël Jóob Sangomar.
Bon, Ada mi ngi dugg ci benn système technique boo xamante ne dafay expliquer ne li mu wax noonu du doole moo koy def.
Mbot bi.
Mbot du doole. Mbot xam-xam la ak nga dugg ci trou boo xamante ne fa lañ lay mbotee. Yow nga tudd léegi Mame Ndiambane.
Bien sûr, combat Moussa
Situation boobu nag dafa mun ñëw ci combat bi. Parce que ku ne xam ne Ada day mboot, adversaire am day sol laal di plaqué.
Di plaqué.
Kii sol laal di plaqué nag, musiba naar laay mun na ko dal sol laal di plaqué comme mun na ko réussir. Parce que ñaari xëccoo la. Kii laal day laal pour plaqué daan. Ki ñuy laal di ko plaqué day yóotu loxo dóor mbot.
Absolument.
Gis nañ tout à l'heure Ada ak ku mu doon bëre, je pense que ne.
Qualifié.
Daf ko mbot muy qualifié. Même bu dul qualifié dem keneen. Et puis c'est un pied droit. Et moytu ma nag mbër mu la ñeme. Ada naw na boppam. Ñeme na Lac de Guiers. Ne moo ko dàq bëre. Te nag bu ñu dee wecc, bu ñu dee dëgg tamit, di gën a technique. Ada moo gën a technique tuuti Lac de Guiers. Même bu ko Lac de Guiers ëpp expérience. Waaye Lac de Guiers am fu avantage moom tamit moo ko gën a wóor bëre. Ki gën a wóor bëre mooy bëre ki gën a technique. Donc ñoom ñaar mu am nag xas-xasoo bu fa am. Lac de Guiers de xalaatul di bëre Ada di indi ay machines yi la ay lijjanti. Day ñëw daan par force moom tey mbaa mu gën làmb ji.
Père ñibbi na Fass.
Mais père.
Musuma Fass daa mos a dëkk. Falaa dëkk dëkk ma fa jógee.
Non, génn nga plateau fi mu toll nii yaa ngi biir Fass.
Gën naa fa Non, li muy expliqué mooy kii dama daje ak moom après avant MMA muy entraîné.
Waaw.
Génn dem ci oto bi, dem ci oto bi mu doon dem xaw moto. Wàññi ko waat na père loo gis. Ma ne ko yàpp Lac de Guiers doole.
Kan?
Moom mi waaw. Boobu nag dama ko gis de fekk ko muy entraîné. Pare entraînement parce que damaa toogoon di superviser moom Serigne Ndiaye Petit Lo ñu doon dem ci MMA ba.
Albouri.
Boobu Serigne Ndiaye toog ni mu ne ko Serigne sax xam ne kii moom Lac de Guiers doole. Ndax moom sax dafa am doole joo xam ne xamul fu mu nekk ci moom. Day am. C'est dommage que nag Tu peux pas rester là pour dire oh bu amoon ko encadré, parce que mënul toll fii nga bu amoon ko encadré. Mais moom heure yii.
Mais Moustapha Gueye, mosoon naa la interviewé, nga ne ma tu l'aurais bien aimé au sein de l'écurie Fass. Est-ce que yaa ngi si logique boobu ba léegi?
Waaw, xam nga tam boo nee écurie Fass, mooy bàyyi écurie yeeg ndey écurie yi nekk soxla wala Fass waaye Ndakaaru gépp. Donc nag ñun suñu fierté la.
Mais écurie Fass foofu la njëkkee.
Ci Fass.
Foofu koy Fass benn nga nekk.
Non, foofu laa njëkkee bu may nekk xale.
Waaw, mais
écurie Fass laa nekk di contact.
Fa la ay petit pas ma.
Ànd ak ay xale.
Et puis sax kenn mënu ko génne écurie Fass parce que le coach de l'écurie Fass, Socé, mooy toog banc ba mu dalee def carrière ba léegi, Socé mooy toog ci banc am. Loolu c'est pas nekkul lu ndaw.
Père, dafa am
Te Socé nag bu toogee ci banc tamit, même bu ñu gisul àll dégguñu ko, mën nañu wax ak Socé.
Ak kële ana mu ana cu.
Père, dafa am loo wax nga ne moo ëpp doole Lac de Guiers wala moo war a ëpp doole la.
Aada bi ma gisoon ca yooyu jamono ak Lac Rose bi ma gisoon ci yooyu jamono fii, moment bi ma gisee Ada Fass, 2 jours après laa gis Lac de Guiers fii.
Côte d'Ivoire.
Mais sama
Lac de Guiers sax xaw maa tooñ.
Temps boobu, en temps boobu moo ko
Moom fan yii sama adversaire lu tax mu jàpp musculation bi di ut doole, xam na ni man dama am doole, macha Allah, mais sama
Mais
Maa ngi maa ngi nekkoon am solo
doole mooy man doole bu ma entraînement bi ma entraînement bodybuilding laay entraînement, bodybuilding.
Yow.
Yeah, bodybuilding. So man loolu laa yàgg entraîné, bodybuilding amul taxaw.
Maanaam.
Wër rek.
Non.
Di def ay séance rek.